Bismillahi arrahmani irrahim.
لن يجيرني
Alhamdulillahi rabbil alamin.
أحد
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin
ملتحدا.
Sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Sunu waxtaanu tey dañuy delsi rek ci lenn ci wéré di xol yi nga xam ne danay faral di gaar doomu aadama wala ab jullit, wéré di yi nga xam ne ko mu dal te saafaruwu ko mën na koo jural alkande tey ak ëllëg. Yooyu ñu tànn ci benn tey mooy li ñu tudde kiñaan, alxasad. Kiñaan bokk ci kabair yi, mooy bakkaar yu mag yi, bokk it ci yees ci wére di xol yi, ndax dafa yàq pas-pas, di yàq ngëm Yàlla, waaye di yàq it jëf. Kiñaan nag suñ ko waxee mooy nit ko Yàlla defal xéewal, moo xam xéewal gu mën a doon, nga ne siiwa na ko ñàkk. Su fekkente ne dafa nekk yéene goo xam ne mutlaqan la, na ko ñàkk ak nu mu ko mën a ñàkke, loolu mooy kiñaan. Maanaam ki am xéewal nga yéene ko mu ñàkk xéewal ga. Waaye anam yu bari la, bokk na ci it nga sib xéewal gi ko Yàlla defal, nga ne bo sañoon daal yaa koy am, nga ne bo sañoon kii du ko am waaye man maa koy am. Bokkut ak gee nag, gee moom danga ko yéene mutlaqan donte doo ko am, waaye bii nag moom da nga yéene mu xéewal gi toxoo ci moom ñëw ci yow, mu ci mën a doon benn baaxu ci. Fekk da ngaa sib nag mu am ko wala siboo mu am ko, waaye da nga bëgg nag am lu mel ni lim am mbaa lu ko ëpp, loolu xibta lañ koy tuddee, mooy ñeetaan. Waaye teew dañ koy limaale ci maraate bi xasad yi, maraate bi mën a darajay kiñaan yi. Kon kiñaan dafa am ay darajaat, ay maratib. Ba ci njëkk mooy rek nga mébét dañu xéewal ci nit ku Yàlla defal xéewal, nga mébét xéewal ga dañ ci moom, maa danga ko yéene waaye di dox ci lu ko koy xañit. Lool genn anam la ci. Anam gi ci topp mooy gi ma tudd léegi, mooy danga mébét xéewal gi dañ ci moom, maanaam danga bëgg xéewal ga dañ ci moom ak donte du toxu ñëw ci yow, na ko ñàkk donte yow doo ko am, waaye moom na ko ñàkk rek ak nu ko mën a ñàkk. Loolu ak anam la ci maraate bi kiñaan. Ba ko ñetteel mooy mu mébét xéewal gi dañ ci moom ngir sabab. Xam nga yee moom danga ko yéene ci lu tegul ci benn sabab, waaye su fekkee danga ko yéene nag mu ñàkk xéewal gi, waaye danga ko ci teg ci saw bos mbañeel goo ko bañ, te mbañeel ga tegu ci anamuk sharia. Ci misaal day ab tooñkat, day nit ko jubut, nit ko baaxut, tax nga bañ ko ngir loola, waaye bañ gi nga ko bañ ngir ñàkk a baax ga tax na nga yéene ko mu ñàkk xéewal ga. Ba tey loolu ak anam la ci anami kiñaan.
Ba ko ñeenteel mooy yéene woo ko mu ñàkk xéewal gi, yéene woo ko ko, waaye nag yéene ngaa am lu mel ni moom, maanaam soo sañoon am lu mel ni moom, wala soo doon am lu mel ni moom it ba tey nga xam daal dang man yéene ko moom ko, ay yéene nga am ko yoyit, wala soo ko dul am na ko ñàkk moom. Yéene nga ko am, waaye soo ko dul am na ko ñàkk. Ba tey loolu beneen martaba la ci maraati bi ki ñaan. Ci misaal, nga bëgg mu dellu gannaaw ba tolloo ak yow wala ba yam ak yow, kan kenn du ci jiitu moroomam. Ba ko juróomeel mooy bëgg na ci boppam lu mel ni li kii am, soo sañoon am ko, waaye yéene woo ko mu ñàkk ko nag. Loolu moom dañuy wax ne ayut moom, bu dee loolu la ayut. Soo sañoon daal am lu mel ni lim am, lu ñu toll mbaa lu ko ëpp, waaye yéene woo ko nag lim am mu ñàkk. Su dee boobu mooy ba ci gën a woyof, boobu moom ayul. Loolu ñeetaan la rek ak bëgg lu baax xëy na. Àtteem nag moom ki ñaan mooy dafa xaraam, dañ koy limaale ci kabaayir yi. Xam nga kabaayir mi bàkkaar yu mag yi nga xam ne su ko nit ki tubul mën na ko jural alkandey ëllëg. Xam nga sëriñ bi lim na ko muy 20 bàkkaar, muy 20 bàkkaar yu mag nga xam ne lim na ko muy 20 bàkkaar yu mag. 20 bàkkaar yooyu nag da cee am maanaam benn bu nekk ak cër ba koy def. Bi muy lim nag bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yi xol la, xol a koy fas, kiñaan mi ca la bokk. Ndax bàkkaar bu nekk am na cër bu ko def ak bàkkaar yi nga xam cër yëpp ko def, waaye yi nga xam ne xol a koy ëmb, kiñaan mi ca la bokk. Kon dafa xaraam. Tegtalu xaraamam mooy xaddis bi Anas ibn Malik solo radiyallahu anhu, ne Yonent bi saa sallam wax na ne